Billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. La hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi qabla kulli ahadin, walhamdulillahi ba'da kulli ahadin, walhamdulillahi ala kulli haalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa man walaahu adada ma ta'lamahu min bida'i lamri ila muntahaahu, wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Sadaqa allahu mawlaana alazim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi déglu jataayu lislaam, di ko dégloo ci seneweb.com ak ci jataayu lislaam.com. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Noo ngi leen di nuyu, nuyoo bu ànd ak ziyaar, nuyoo bu ànd ak i ndokkeel, nuyoo bu ànd ak i balwaaq, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla nu ko sunu boroom subhaanahu wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc. Yàlla nu ko sunu boroom mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu boroom mu may nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko, sunu boroom subhaanahu wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Te bu nu ko jëfee, borom bi nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bu mu ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul, bu ëllëgee mu fay nu ko gën jaarafetuk fay, gannaaw bam ca compee defaral ñu sunu àdduna ba mu jag. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Fa tabaarakallaahu, tey nekk sunu ñaareelu waxtaan ci rañaanu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téere yi saxal rañaan gi, xadiis yu bari rot di dëggal ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaan na. Alquraan saxal ko ba tuddee rañaan gi saar, muy suuratul Isra. Xadiis yi ci rot bokk na ci xadiisu Anas Ibnu Malik, rot na di firndeel ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaani na. Bokk na ca xadiisu Ubay Ibnu Kaab, rot na di wane ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaani na. Xadiisu Jaabir bun Abdallahi bokk na ca. Xadiisu Burayda bokk na ca. Xadiisu Sumratu bnu Jundub bokk na ca. Xadiisu Samurata Ibnu Jundub bokk na ca. Xadiisu Abdullah Ibnu Abbas firndeel na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaani na.
Hadiisu Abdullahi Ibnu Omar firndeel na ko. Hadiisu Abdullahi Ibnu Mas'ud firndeel na ko. Hadiisu Xuzayfatu Ibnu Yamaani firndeel na ko. Hadiisu Abdullahi Ibnu Omar Ibnu al-Aas firndeel na ko. Hadiisu Shaddaad Ibnu Aws firndeel na ko. Hadiisu Suhaybu firndeel na ko. Hadiisu Ali ibn Abi Talib firndeel na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaani na. Hadiis bu Umar ibn al-Xattaab nettali firndeel na ko. Hadiisu Malik Ibnu Sa'saata firndeel na ko. Hadiisu Abi Umaama firndeel na rañaanu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadiisu Ubay, hadiisu Abi Ayyuba al Ansaari firndeel na ko. Hadiisu Abi Habata firndeel na ko. Hadiisu Abi Darrin firndeel na ko. Hadiisu Abi Saïdin al-Xudri firndeel na ko. Hadiisu Abi Sufyaan Ibnu Harb firndeel na ko. Hadiisu Abi Hurayra firndeel na ko. Hadiisu Sayyidatuna Aïcha firndeel na ko. Hadiisu Asma bintu Abi Bakrin firndeel na ko. Hadiisu Ummu Hani firndeel na ko. Ak hadiisu Ummu Salama ak ñeneen ñu dul ñoom, ñoom ñëpp yàlla na Yàlla gërëm leen. Ñii ñëpp ma tudd seeni xadiis rot nañu nettali rañaanug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay leer na nañ, kuy weddi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaaniwul, sa wax wérul. Wallahi sang ba rañaani na sallallahu alayhi wa sallam, rañaani na. Moo tax Xaafis Ibnul Kasiir wax ni lii doy na sëkk wane na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaani na. Mu ne fa xadiisul israa'i ajmaa alayhi almuslimuuna wa arada anhu zanadiqatul mulxiduuna yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimu nuurahu walaw kariha alkaafiruuna. Mu ne xadiisu rañaanu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jullit ñu jub ñépp dëppoo nañu ci. Waaye nee na zindiq yi nga xam ne ñoo dëng ñoom rekk ko weddi. Am na ñuy weddi ne yonent bi rañaaniwul. Waaw, am na naat mu weesu fii ci ginnaaw benn télé fii ci réew mi, am na kuñ ci mës a invité. Mu ne gaa ñi dañuy font buñ toogee naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaani woon na. Genn guddi naka la ci nit mën a yéegee dem asamaanu juróom-ñaar, dem aljana, dem safara, del siwaat ci genn guddi. Waaw, ku mel noonu ak ñu mel ni ki moom, kooku ak ku mel ni ki moom ak ñu mel ni ki ñoom ñooy sindiq yi nga xam ne ñooy ñu dëng ñiy weddi loolu. Ibnu Kasir nag ne ñiy weddi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaani woon na, yuriduuna li yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim. Waaw, Yàlla daal dafa taal leeram ba leer gi tàkk, ñu bëgg a ëf leer gi ngir mu fay, waaye leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala leeru sunu borom subhaanahu wa taala gémmiñ mënu koo fay. Da ngay ëf ba sa ngelaw jeex, leer ga gën di tàkk, kenn mënu koo fay. Te rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xar baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leerug sunu borom la gumu taal, gémmiñ du ko fay. Wallaahu buur Yàlla muti mu nuurahu, leeram gi daf koy mottali ba mat sëkk. Walaw karihal kaafiruuna, doonte yéefar yu bon yi leeru yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko taal daf leen a naqari, du tax Yàlla fay ko. Day tàkk jëm kanam, day gën a leer, day gën a jëm kaw. Sallallahu alayhi wa sallama. Gannaaw ñoom yéefar yi amuñ ku mel ni yonent bi, Yàlla defal ko lu mel ni lim defal yonent bi, moo tax danañ añaane yonent bi lim ko defal. Moo tax kéemtaan gu mel ni rañaan gi ñu koy jéem a weddi ak di ko jéem a dàq, waaye lu leer nàññ la, lu wér cëng la. Waaw, lu leer nàññ la, lu wér cëng la ne bàyyi Fatimatu bintu maami Xuseynu ak Xasan rañaani na jëm ba asamaana juróom-ñaar, romb koy dem, dem ba Sidratul Muntaha, romb koy dem.
Dem ba mustawa romb koy dem, dem ba arash, dem ba gisanteeg sunu borom, déyanteeg sunu borom, sunu borom wax ko lam ko fa wax, jox ko fa lam ko fa jox. Loolu ku bëgg ak ku bañ yépp Yàlla defal na ko soppe bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw. Sarayta min haramin laylan ila haramin kama saral badru fi daajin min adulami. Ndeysaan Muhammadul Busayri ca Burd mu ne ko sarayta rañaan nga yow rasulullahi min xaramin bàyyeekoo Màkka laylan guddi ila xaramin jëm baytil muqaddis kama sara comme ni muy rañaanee albadru weer wi fi daajin ci kukkuk lëndëm, fi daajin ci kukk mina dulami ci lëndëm. Waaw, weer wi ni muy toogee rañaan jóge fii di dem ba fee, noonu weer wi rañaanee fekk guddi gu këris la. Yow yenent bi tamit noonu nga rañaanee bàyyeekoo Màkka jëm baytul muqaddis. Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qaaba qawsayni lam tudrak walam turami. Mu ne wa bitta fanaan nga yow rasulullahi tarqaa di xotti asamaana juróom-ñaar ilaa an nilta jëm ci ba nga am manzilatan wàccuwaay min qaaba qawsayni diggante xalaak xocc ga. Dem nga ba yegg qaaba qawsayni bi alquran di wax. Waaw, wa najmi ida hawa ma dalla saahibukum ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha alamahu shadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni. Dem nga ba jege Yàlla ba tol ne xala xocc, ni xala di mel ci xocc ni ñuy jegewante bant xala ak xocc ga muy nekk nañuy jegewe, ñaari bant yoo tegale ñu tegaloo wala ñaari loxo yoo tàppale noonu ñuy jegewante, noonu la rasulullahi jegewanteeg sunu borom tabaraka wa taala. Allahu akbar. Loolu rek firnde la buy wane ne yenent bi leer la ci leeru sunu borom yi subhaanahu wa taala. Bu dul woon loolu kon bu jegee sunu borom ba tol ne xalaat xocc du ñibbisi. Muhammadul Busiri ne ko lam tudrak jotee fu la walam turami te kenn jéemul sàkku sax ngir jot la yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cey moo tax imaam Buxaari nettali xadiis boo xam ne Qataada moo ko nettali, mu jógee ci Anas Ibnu Malik, mu jógee ci Malik Ibnu Sa'saat, mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen di waxtaanal guddik rañaan ji ni ko Jibril dikkalee. Waaw, nee na dama nekk di nelaw ci bërëb bu tudd Xatiim. Waaw, léeg-léeg mu tudd ne néeg laa nekk, benn pantere laa tëdd di nelaw. Ci mbetteel rek aji dikkal dikkal ma. Nee na bi ma dikkalee mu daldi xotti, mu daldi xotti li nekk ci sama diggante wàll gii ba fii, li tàmbalee ci sàqu baatam la tàmbalee di xotti ba ci kawaru dënnam. Nee na bi loola amee mu daldi génnee sama xol bi, ñu daldi indi satala, satala goo xam ne nii wurus la, mu fees dell ak ngëm Yàlla ak i leer. Nee na fa xasala qalbi, mu daldi raxas sama xol. Bi mu ko raxasee ba mu set daldi ko ñëwaat delloo ko fa mu nekkoon. Sallallahu alayhi wa sallam guddi gi muy rañaan laataa muy dem, sunu borom dafa yebal Jibril mu ñëw opéré dënn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, génnee xol bi opéré raxas ba mu set, mu ñëwaat dugal ca biir tëj. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëgul métit. Nee na bi loolu amee, gannaaw biñ ma tëralee opéré ma, génnee sama xol bi raxas ko, sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy indi benn daaba muy waruwaay woo xam ne moo gën a kawe mbaam te fasa ko sut, ci diggante mbaam ak fas la nekk, duunal baxli.
Wa fawqa alximaari abyadun. Nee na waruwaay wi daa weex tàll, dara ci weexaay raxu ko, amul xonq, amul ñuul, lépp weex. Fekk boobu waruwaay woowu mooy alburaaq. Alburaaq moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na biñ ma indil ngir ma war ko, alburaax miñ ma indil ngir ma war ko, rasulullahi nee na sallallahu alayhi wa sallam, fu bëtam tegu tànkam tege fa, fu bëtam tegu tànkam tege fa. Sallallahu alayhi wa sallam nee na mu yanu ma, ma yéeg ci kawam. Nee na Jibril ànd ak man ak alburaax ne fër dem bañ yegg asamaanu benneel, ñu ubbilu. Ñu ne kookan la? Mu ne man a Jibril. Koo àndal? Mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yónni nañ ko? Jibril ne waaw. Ñu ne ma marhaban fa ni'mal mujiwu jaa. Ñu ne ma bienvenue, yegg si la jàmm. Aji dikki ji ñu dikkee ku baax ku mel ni moom mosunoo dikki. Yonent bi nee na ñu ne kàccet buntu asamaan yi, ma dugg fekk fa Aadama. Jibril ne ma haada abuka Aadama, fa sallim alayhi. Fa sallamtu alayhi, fa radda salaam. Suma qaala marhaban bil ibni saalih wa nabiyi saalih. Yonent bi nee na bi nu ubbee Aadama lañ fa fekk, yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wassalaam. Jibril présenté ma ko, ne ma kii mooy sa baay Aadama, nuyu ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ma daal ne ko jabb loxo nuyu ko, mu delloo ma nuyoo, ne ma dalal ak jàmm, doom ju baax, yonent bu baax sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu taxaw foofu laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yéeg asamaanu benneel. Am na yu xew ca yoon wa, am na yu mu gis ca yoon wa. Waaye Jibril moomu waruwaay woowu mu indi muy alburaax, téere yi melal nañ ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melalee boppam, wax ne daa weex moom alburaax, wax ne daa weex. Loolu daa am lu muy signifier weexaay boobu. Gaawaay ba tamit téere yi leeral nañ ko. Ibnul Munir dafa wax ni benn jéego alburaax mën na cee xotti asamaan, diggante asamaan ak suuf, ndax gis nit mën na tollu fii ci suuf di seen asamaan sële. Gannaaw Jibril yonent bi def ko wala alburaax, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko melalee ne fu bëtam tegu tànkam tegu fa. Kon kay loolu day firndeel ne asamaan ak suuf benn jéego la ko alburaax di def. Ibnul Munir ne kon boo calculer diggante asamaanu juróom-ñaar digganteem ak suuf, alburaax juróom-ñaari jéego la ko def, yegg ci asamaanu juróom-ñaar, yegg ci asamaanu juróom-ñaar. Ibnu Saad jëlee ci Waaqidi ne alburaax ñaari laaf la am, ñaari laaf la am. Xaafis Ibnul Xajar ne gisaatuma keneen ku wax lu mel noonu ku dul Ibnu Saad lii mu jëlee ci Waaqidi. Imaamu Saalabi am na wéeruwaay woo xam ne dafa feebul, taxu koo dëgër, muy melal alburaax nu mu meloon, jógee ko ci Abdullah ibn Abbas, mu ne alburaax dafa am lex comme lexu doomu aadama, am yaram comme yaramu fas, am tànk comme tànki gëlëm, weyi comme wewu nag la, geen gi comme geenu nag la. Dënn alburaax wurusu yaaqut lañ ko defaree. Boo demee ci riwaaya Abi Saad te ñu ko doon wooye Abdurahman ibnul Hasan al Asfahani, nekkoon fóore ju mag, génn àdduna ci 307 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ni ci téere bee tudd Sharaful Mustafa, nee na keroog bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam War naa yéeg ci kaw alburaax. Jibril moo jàpp ci nos gi moom Mikaayil. Waaw, yeneen téere yi saxal ne Israfil moo jàpp ci yére yi. Nañu ne Jibril moo jàpp ci nos gi, Mikaayil jàpp ci teg gi, téyel ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Israfil yéegal ko ca kaw. Lu mel noonu la maam Cheikhul Xaaj Maalik radiyallahu anhu di junj ca téere mbële mu tuddee Abada Buruq, di miimiye bu ndaw ba. Waaw, di miimiye bu ndaw ba. Ndawul ci la mu fa wax, waaye boo ko tollalee ci bayit ak bu mag ba muy Xilaadu Dahab, Xilaadu Dahab a ko ëpp bayit, moo tax ñu koy wooye miimiye bu ndaw ba. Wala waxee ne akrim bi man Jibrilu min qudaamihi Mikailu Israfilu samsu huyaami. Akrim kaawteef, akrim yéemal bi man ci waa ji nga xam ni garaatam tollu na fu kawe foo xam ni yegg na ci Jibrilu, Jibril min xudaami mi ngi bokk ci mbindaanam. Keroog ba muy rañaani, Jibril ci mbindaanu Rasulullah yi la bokkoon. Israfilu, Israfil min xudaami mi ngi bokkoon ci mbindaanu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi daal samsu huyaami mooy jant diggu njolloor sallallahu alayhi wa sallam. Jibril ak li muy foor foor, keroog bi yonent bi rañaani ci mbindaanam yi la bokkoon, Mikaayil ci mbindaanam yi la bokkoon, Israfil ci mbindaanam yi la bokkoon. Lu mel noonu la Abi Saad di Abdurahman ibnul Hasan al Asfahani di nettali ci téeréem bi mu tuddee Sharaful Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ci melal alburaax ak na mu ñëwee ci yonent bi, Maamar soloo na jëlee ci Qataada, jëlee ci Anas, jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jëlee ci Anas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi muy rañaani, Anas ay nettali, dañ ko indil alburaax. Alburaax biñ ko koy indil dañ ko laxab. Jibril ànd ak moom, Jibril ànd ak moom. Waaye keroog bi yonent bi bëggee yéeg ci kaw alburaax, daa bajjantu, daa bajantu di cëppi cëppi ak rëppi rëppi, daa bajantu di cëppi cëppi ak rëppi rëppi. Jibril ne ko: maa xamalaka ala hada? Ana lan moo la yóbbee ci cëppi cëppi gi ak rëppi rëppi gi? Xanaa yëgoo ne ki la bëgg a war amul mbindeef mu ko gën a tedd mu la mos a war. Looy cëppi cëppi ak rëppi rëppi? Xanaa xamoo ne ki la bëgg a war amul mbindeef mu ko gën a tedd mu la mos a war. Ci la alburaax daldi dalee. Xadis boobu imam Ahmad Ibnu Hanbal génnee na ko. Boo demee ca musnadam ba, ca ñetteelu xaaj ba, xëtum 164. Xadis bii ma nga fa li Jibril wax alburaax ne ko dalal, kenn gënu la tedd kii la mosa war. Tirmisi tamit ne génne na ko xadis 3131, ne xadis bu tumuranke la, bu raar la. Ibnu Xibbaan it génne na ko ne xadis bu wér la, xadis bu wér la. Ba tey ci alburaax ak li ci téere yi bind, boo demee ci Maghazi Ibnu Aiz, ci càll la goo xam ne mi ngi jugee ci Zuhri, jugee ci Saïd ibnul Musayyab, nee na alburaax hiya daabatu llati kaana yaduuru Ibrahimu alayha Ismailu. Mu ne alburaax kay miinu indil yenent bi yàgg na fi de. Yenent Yàlla Ibrahim bu daan seeti doomam Ismaayil, daaba ji yenent bi war keroog ba muy rañaani la daan war. Ñu ne kon kay yenent bi war gi mu war a war ci kaw alburaax keroog ba muy rañaani mi ngi bokk ci ay jagleem moom sallallahu alayhi wa sallam. Bokkul kon ci ay jagleem moom sallallahu alayhi wa sallam. Nekkul ne Yàlla yenent bi rek la jagleel mu mos a war ci kaw alburaax. Loolu texte yi moo koy firndeel waxu Jibril ji ma la wax léegi.
Ne daf ne ko keroog bi muy bëgg a war ci kawam muy bajantu, daf ne ko amul ku la gën a tedd, amul ku gën a tedd kii la bëgg a war. Kon kay wane na am na ñu ko njëkk a war. Loolu waxu Saïd ibnul Musayyab ji daf koy firndeel ne Ibrahima daan na war alburaax, bu daan seeti Ismaayila moom lay war. Kon kay alburaax bokkul ci li Yàlla jagleel yenent bi moom rek mu mos see war. Ñu ne aha kay, yenent yi jiitu woon daan nañ ko war, waaye kenn daaw ko ci war, ñu laxab ko teg ci teg, laxab ak teg, laxab ak teg. Amul benn texte bu rot buy wane ne am na yenent boo xam ne mos naa yéeg ci kaw alburaax, ñu teg teg ca kaw alburaax ba noppi takk laxab alburaax. Yenent bi la Yàlla jagleel loolu. Kon kay loolu day firndeel li téere yi wax ni bépp karaama wala mbaax wala kéemtaan wala ngëneel bu Yàlla mosoon a defal yenent yi jiitu, defal na ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi wis ko nag. Waaw, ba noppi wis ko, defal sunu sang ba, sunu soppe ba, sunu yaakaar ba ëllëg yawmal xiyaam, rasulullahi, defal ko loo xam ni defalu ko woon beneen yenent sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi génn na fa mu nekkoon doon fa nelawee, Jibril yee ko, génn na fa. Yenent Yàlla Muhammad, Jibril opéré na ko, génnee na xol ba, raxas ko, dugalaat ko ci biir dënn ba. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na Jibril, ñi ngi départ. Sadaat ibn Laws mooy nettali, ñëw na ca Bazaar ak Tabaraani ñi koy nettali, Bayhaqi wéral ko ca Dalaa'ilu Nubuwa, ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu déparé di rañaan ànd ak Jibril, danu départ tuuti, romb bërëb bu bari tàndarma. Jibril ne ko wàccal nga julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc julli. Mu ne ko ndax xam nga fi nga jullee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fii mooy Yasriba, muy Madinatul Munawwara gële tey ñu denc jëmmam ju tedd ja. Keroog ba muy rañaani wàcc na fa julli. Am na téere yeneen yu bind ne daf ne ko fii ngay rañaan, fii mooy nekk sa mujj, fii ngay mujj dëkk. Ñu départ tuuti, rombaat suuf su weex tàll, mu ne ko wàccal julli. Bi mu wàccee julli, mu ne ko ndax xam nga fi nga jullee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fii mooy Madiyana, fii mooy Madiyana. Ñu départ tuuti, mu ne ko wàccal julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc. Mu ne ko ndax xam nga fii nga jullee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fii nga jullee mooy baytu laxm, fii la yonent Yàlla Iisaa alayhi salaatu wasalaam gane àdduna. Kon yonent bi wàcc na ci ñett bërëb ci yoon wi ba muy dem baytul muqaddis. Dañ ne lay ne cëpp wàcc madinatul munawwara, muy Yasriba bu njëkk ba la tuddoon Yasriba. Yonent bi moo ko tuddee madinatul munawwara. Laataa muy tudd madinatul munawwara mu tuddee ko Tayba. Tayba lan moo tax ñu tuddee ko Tayba? Tayba mooy lu teey, xet gu neex, jóge ko ci tiibu gi firi gët. Saxaabatul kiraam ak yonent bi dañ daan def bu nu génnee ci dëkk bi seen xet yu neex, parfum yenuy tuuroo yu neex ya. Loolu moo dem ba dëkk bi yépp koo romb xet gu neex, foo romb xet gu neex, ñu mujj tuddee dëkk bi xet gu neex, muy Tayba. Waaw, gannaaw bi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee dëkk bu leer bi, muy madinatul munawwara. Yonent bi keroog ba muy rañaani wàcc na fa julli. Dëkk bale di Madiyana di dëkk yonent Yàlla Shuayb wàcc na fa julli. Barab bale di baytul laxmi fa yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam gane àdduna wàcc na fa julli. Boo demee ci Dalaa'ilu Nubuwa bu imaam Bayhaqi ca ñaareelu xaaj ba xëtum 355 danga ko fa fekk. Niki noonu tamit ci Mu'jamul Kabir bu imaam Tabaraani juróom ñaareelu xaaj ba xëtum 339 danga fa fekk xadiisu Shadaad ibn Aws bi. Ba tey ñëw na ci Dalaa'ilu Nubuwa bu imaam Bayhaqi ne Jibril bi mu indee alburaax, dafa daldi bajantu yëngal nopp yi. Jibril ne ko eey, alburaax kii la bëgg a war, amul ku la mos a war ku mel ni moom. Ci xadiisu Anas boobu mooy nettali di wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ànd na ak Jibril alburaax ñuy départ di dem. Biñ demee ca yoon wa, am màggat mu leen traversé taxaw ci yoon wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma haada yaa Jibril, lii lu mu doon? Mu ne ko sir yaa Muhammad. Yonent bi bul taxaw, demal. Ñu demaat tuuti, am mag mu leen di woo, mi ngi ci wàllu yoon wi naan kaay yaa Muhammad. Nee na bi mu ne ma kaay, Jibril ne ma demal, ma daal di dem wuyuuma ko. Nee na ma demaat tuuti, am mbooloo mu ma romb, ñoom ñépp ñu nuyu ma ne ma assalaamu alayka yaa awalu, assalaamu alayka yaa aaxiru, assalaamu alayka yaa xaashiru. Fa qaala Jibril urdud alayhimu salaam. Biñ ne ma noo ngi lay nuyu yow ki njëkk ci yonent yi te mujj ci ñoom, yow ki nga xam ne yow la ñuy wooyee xaashir, nga xam ne ci yow la yàllay fangee jaam ñi ëllëg. Sag dekki ci la jaam ñépp di amee ordre pour dekki. Noo ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm. Nee na biñ ma waxee loolu ma déglu Jibril mu ne ma fay leen nuyoo, ma fay leen nuyoo. Nee na ci xadiisu Anas boobu ñëw ci Dalaa'ilu Nubuwa, bim demee ba ci biir ci la Jibril waxee leeral ma ne ma màggat mi nga gisoon mu nekk ci wàllu yoon wi te woo la te traversé yoon wi noonu, te traversé yoon wi woowu ko, dafa ñëw rek traversé yoon wi. Mu ne ko loolu Yàlla moo la ci doon jox misaal di la wan ni li des ci àdduna mi ngi mel ne li des ci dundu màggat mi. Màggat xam nga ku ko gis sa xel dem ci dee. Waaw, màggat ku ko gis sa xel dem ci dee, ku màggat ci tamit sa xel dem ci dee. Mu ne ko nag àdduna li ci des daa mel ne li des ci dundu màggat mii léegi mu jeex. Mu ne ko am na ku la woo, am na mag moo gis mu woo la te ma ne la bul ko wuyu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ki la woo Iblis la, boo ko wuyu woon sa xeet wi danañ tànn àdduna bàyyi àllaaxira. Sa xeet wi danañ tànn àdduna bàyyi àllaaxira. Moo tax ma ne la woon bul ko wuyu. Mu ne ko ñi ma nuyu nag ku mu doon mbooloo moomu? Mu ne ko kenn ki Ibrahima la, kenn ki Muusa, kenn ki Isa alayhimu wa ala nabiyina afdalu salaati wassalaam. Noonu la ñëwee ci xadiisu Anas ba, donte xaafis Imaaduddin Ibnul Kasir nee na baatu xadiis yi am na ci yu nu sib sone, am na ci tamit yu tumuranke ci baat yi ñëw ci biir xadiis bi. Ba tey ci yoon woowu noonu lay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jógee ko Màkka ngir dem Jérusalem. Romb na Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. Ba boo demee ci saxiix bu imaam Muslim ci xadiis Hamad Ibnu Salama, xadiis 174, sunan bu imaam Nasaayi tamit, xadiisu qiyaamu leyli wala kitaabu qiyaamu leyli, naafila guddi.
Fukkeelu xadis ba ak juróom, Musnad bu imaam Ahmad, ñetteelu xaaj ba, xëtum 144 ak xëtum 248, ak Bidaaya wa Nihaaya bu Ibnu Kathir, xaaj bu njëkk ba, xëtum 196. Ñu ngi fay nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi muy rañaani romb na Muusa muy julli ci bàmmeelam. Allahu akbar. Anas ne Muusa ne ko ashhadu annaka rasulullahi, maa ngi seede ne yow Yàlla moo la yónni, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw. Yonent bi bi muy rañaani nee na romb na Muusa muy julli ci bàmmeelam. Xaddis bu wér cëng la. Moo tax borom téere bi di Almawaahibu Ladunniya bil Minahil Muhammadiya wax ne amul dara lu dàqonteeg ne anbiyaa yi mën nañoo julli ci seen bàmmeel. Ngir lan? Li annahum ahyaun inda rabbihim yurzaquuna. Ndax ñoom ñooñu di yenent yi faatu na ñii ci turu faatu nii, waaye ña ngay dund fa sunu boroom mu leen di wërsëgal. Ña nga ci sunu boroom di jaamu sunu boroom, jaamu goo xam ne ñoo ko préféré tànnal ko seen bopp, waaye waru leen. Comme ni nga xamee ne waa aljana dañuy nekk biir aljana di tudd Yàlla, waaye waru leen, noonu tamit la yenent yi jaamoo ci seen bàmmeel doonte waru leen. Xam nga wax ji day dàq waxu wahabi yi yenn yu réer yi wax ni ku faatu faatu na jeex na, wa min waraihim barzaqun la ñuy layoo, naan yenent bi dana feeñu nit gannaaw bu mu faatoo, loolu wérul. Ñoom lanu wax moo wérul. Wallahi yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci tey bis bii may waxeek yéen nii, ci àllarbay tey jii may waxeek yéen nii, yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am nañu Yàlla baaxe mu man leen a feeñu. Waxuma ci nelaw de, waaye jëmm ak jëmm. Te loolu xadis bi lay la ci yenent bi ba muy rañaani. Yenent Yàlla Muusa kañ la faatu woon ak a yàgg, waaye nee na romb naa Muusa mu taxaw ci bàmmeelam di julli. Waaw, ku faatu comme ni nit ñi faatoo dootoo waxati nooy jullee. Waaw, bu Yàlla ma ne yenent bi romb Muusa muy julli, ndax Yàlla mënul yenent bi am ñenn ñum baaxe gannaawam ñu koy gis. Loolu du jeex. Waaw, loolu du jeex. Ba suñ jamono jii ñuy dund nii, am na nit ñu fiy dund ñoo xam ne gis nañ yenent bi bët ak bët. Te boo leen xamee seen ragal Yàlla ak seen cellte, da nga xam ne amunu fit gu tol nii di fenal yenent bi. Te ku ne gis naa yenent bi te gisoo ko, fenal nga ko. Te lu waay jàngadi jàngadi dégg nga yenent bi ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'aduhu minan naar, képp ku ma fenal te tey ko, waajal sa jékkiwaay ca safara, xam ne safara nga jëm, nanga ko waaj. Kon loolu ñi koy weddi danoo xamul, ñi koy weddi dañu tënk kàttanu Yàlla ak dooleem ak man-manam ci ay sabab. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faatu na, waaye du faatu comme man mu faatu mukk. Yonent bi wax na ci xadiis yu wér cëng ne amul kenn ci yéen koo xam ne nuyu na ma lu dul Yàlla roof na ma sama ruu ma fay la nuyoo. Waaw, xoolal xeet wi ni mu toll. Waxtu wu nekk am ñu naan salaamu aleyka ayuha nabi wa rahmatullahi di julli. Am ñoo xam ne ña nga toog fa na toog naan ko assalaamu aleyka ya rasulallah. Boo demee Madinatul Munawwara gaañaa nga wër raw doom ba di ko nuyu. Te nee na heure bu ma nit nuyoo gannaaw bu ma fi bàyyee ko, sunu borom dana ma roof sama ruuma fay la nuyoo. Loolu noo koy déggee? Ak kinaan la yenent bi faatu na, faatu na, jeex na. Am na ko ñu ci nettali ne mos nay xutba ci wahaabiya yi taxaw yor yatam, ne yatam wi moo ëpp njëriñ yenent bi gannaaw bi mu faatu, bi yenent bi faatu, ndax yat wi mën na cee dox sukkandiku, te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu tëdd mënu faa jóg. Loolu bu wéree ne kookoo ko wax, ba mu ko waxee la doon yéefar. Kooko xamul yenent bi mooy kan ba koy tollaleeg yatam ne gannaaw bi mu faatoo yatam wi ëpp njëriñ yenent bi. Xamul kan mooy sang ba sallallahu alayhi wa sallam.
Huwal abar ibnul abar ibnul abar ibnul abar barun ila abil basar musalsalun mi man sajat. Cheikh Saadu Abi nee na maamam yonent bi ku baax ku baax ku jur ku baax ku baax ku jur ñuy baax ba ca aadama. Wallahi maa fi lardi wa samaayi kufun li ahmada min al asyaay. Diggante asamaan ak suuf, Cheikh Saadu Abi nee na amul ku ci mel ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amu ci, amu ci, amu ci diggante asamaan ak suuf ku mel ni yonent bi amu ci. Wallahi maa fi lardi wa samaayi kufun li ahmada min al asyaay. Amu ci diggante asamaan ak suuf. Kon loolu yonent bi wax ne romb na Muusa muy julli ci bàmmeelam, na ci gaa ñi gëstu, na ci gaa ñi gëstu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Bazaar ak Tabaraani génne nañ adi xadiisu Abi Hurayra bi mu nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaani romb na ay nit ñoo xam ni dañuy ji tey lanu ji tey sax tey màgg tey ñor tey ñu góob ko tey, te buñ ko góobee lanu góob fañ ko góobee day delluwaat mel na meloon mel ne góobuñ ca. Yonent bi nee na bi ma gisee loolu ma laaj Jibril alayhi salaatu alayhi salaam ne ko lii mooy lan? Mu ne ko haulaai almujaahiduuna fi sabilillahi, ñii nga xam ne ñooy ji tey mu sax tey màgg tey ñor tey ñu góob ko tey, mooy ñi nga xam ne dañuy jihaad di xeex ci yoonu Yàlla. Seen yool seen tuyaaba sunu borom daf koy ful ba 700. Ñii nga gis nii ñuy ji tey mu sax tey màgg tey ñor tey ñu góob ko tey, mooy ñi nga xam ne dañuy xeex ci yoonu Yàlla. Seen tuyaaba seen yool la leen Yàllay fay daf koy ful ba 700 yoon. Lépp lu nu financé Yàlla wuutalal leen ko, ndax Yàlla moo gën a mën a wërsëgalaati. Loolu moo waral lu nga gis lii nga gis ji tey mu ñor tey màgg tey ñu góob ko tey, te waxtu wu ñu góobee lanu góob dellu fa. Mooy kii xeex ci yoonu Yàlla lépp lu mu def ci alal la mu def Yàlla daf ko koy remplacer. Ki nekk ci yoonu Yàlla yi tamit loo ko jox ci alal Yàlla wuutalal la ko. Loo def ci yoonu Yàlla Yàlla wuutalal la ko. Loolu mooy misaalum lale mu gis. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu départ tuuti ma gis nit ñoo xam ne dañuy tëb di mbëkk ay montagne. Seen bopp la ñuy jël dóor ko ci ak ay xeer ba seen bopp yi toj, sunu boroom delloowaat bopp yi mu mel nam meloon, ñu dóoraat ko ci xeer ya. Te du nu noppalu nag. Bu doon ne dañ koy dóor benn yoon taxaw, duñ ko dóoraat nga mën a fàtte metit. Waaye dañuy jël xeer mbëkk ca seeni bopp, seen bopp toj, sunu boroom delloowaat seen bopp ya mu mel na meloon, ñu dóoraat ko ca xeer wa, seen bopp toj, sunu boroom delloowaat seen bopp mu mel na meloon. Noonu lanu nekkee, du nu dagg, du nu doggantal wenn yoon wenn saa. Loolu ñuy def. Ma daal di laaj Jibril ne ko ñii di mbëkk nii xeer yi ñii mooy ñan? Mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ni bu julli jotaan dañ daan tayal, buñ ne allahu akbar rek seen bopp yi diis, ña nga ca làmbu ja, ña nga ca télé bay seetaan làmbu, di seetaan Barcelone muy football, di seetaan ay basket ak yu ni mel. Waaye bu julli jotee laataa julli ña ngay tàccu, Messi tey gisul, Messi tey nangam, waaw diw mbër sàngam nangam, waaw kontaan di commentaire. Waaye buñ ne allahu akbar allahu akbar ci jàkka ji ñu tayal.
Nee na ñooñu noonu ñu doon tayalee seen bopp yi diis bu nu noddee wala nu liqaam. Nee na ëllëg mbugal mii moo leen di xaar, mooy seen bopp yi lañuy jël di ko mbëkk ci xeer. Loolu mooy dindi seen diisaayu bopp ya doon diis ci àdduna bu julli jotaan. Mbugal mii la leen Yàlla dencal. Nee na ma rombaat ay nit ñoo xam ni, ma rombaat ay nit ñoo xam ni dañu jël ay buum yeew ko ci seen buntu ginnaaw, seen buntu kanam yi tamit ñu yeew ci ay buum, ñuy wër comme ay xar ak bëy yu nu yeew, di lekk ay bettax, di lekk ay xetax, di lekk ay xaaxaam. Ay nit ñoo xam ne seen kanam lañ takk buum, seen buntu ginnaaw ñu takk ci buum, ñuy wër comme xar mu nu yeew ci daaj ni muy wëree. Ñu ngi leen tegal ay bettax ñuy lekk, tegal leen zaquum ñuy lekk, ñax yu mel ni xatax wala yu mel ni xaaxaam ñu koy lekk. Ma laaj Jibril ne ko ñii mooy ñan? Mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ni haulaai alladina laa yu'duuna zakata amwalihim wa ma zalamahumullahu wa ma rabbuka bi zalaamin lil abidi. Mu ne ko ñii nga xam ne ñooy lekk lu bon lii, ñu yeew leen nii seen buntu kanam ak seen buntu ginnaaw, mooy ñi nga xam ni Yàlla joxoon na leen alal ci àdduna, waaye daawuñu joxe azaka. Ñoom daal mën nañoo maye million, waaye at jot ñu seet li nu yor ci seen compte, seet li nu yor ci marchandise, xayma ko, génne azaka. Daawuñu ko def, daawuñu génne azaka. Waaye ku leen sàmbay mbayaan ñu may la 5 millions, ku leen sàmbay mayaan ñu may la terrain wala kër, ku leen sàmbay mbayaan ñu may la oto, waaye génne azaka duñu ko def. Aka bari, aka bari ñoo xam ne ku leen taggal seen maam, sama waaji, sama waaji, sàmbay mbayaanoo ñu may lay million, waaye génne million joxe ko azaka doo ko def. Sàmbay mbayaanoo nga joxe million, waaye génne azaka doo ko def. Ëllëg nag duma yi moo lay xaar. Ku gëmul Yàlla mënula génnee azaka. Yéefar ba gëmul Yàlla, lu tax du génnee azaka? Daf naan li ma am maa ko ñaq, sama ñaq laa ko amee, kon nag duma liggéey la ma liggéey di ko jox ku ko liggéeyul mukk. Waaye sa diine daf lay gëmloo ne yow li nga am dangaa sabab lu, waaye Yàllaa la jox. Gannaaw Yàllaa la jox, Yàlla ne la ma teste seet ba xam gëm nga ne maa la jox, joxeel ma, joxeel ma. Soo joxelee Yàlla, gëm nga ne Yàlla moo la jox. Moo tax nañu bàyyi xel di génnee azaka. Ku ko dul génnee ëllëg danañ jël buum yeew ko ci sa buntu kanam, jël beneen buum yeew ko ci sa buntu ginnaaw, ngay wër mel ne xar mu nu yeew ci daaj wala fas wala nag, tegal la ñax mu mel ni xetax nga koy lekk, wala bettax nga koy lekk, walay xaaxaam nga koy lekk. Lan moo la ko jural? Ñàkk a joxe azak, ñàkk a joxe azak. Yàlla ne, wala Jibril ne, yenent bi moo ne ñi nga gis de, wama zalamahumu, tooñu leen, Allahu buur Yàlla, ndax wama rabbuka, déet sa borom, bi zallaamin muy tooñaakoon, lil abidi ñeel jaamam yi. Yàlla tooñu leen de, ñoo tooñ seen bopp. Waxoon na leen bi ngeen di dund dee leen génne azaka, ñu lànk bañ a génne azaka, lànk ganu lànk bañ a génne azaka ba dee, ci la leen mbugal mii dalee, ci la leen mbugal mii dalee. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bi may rañaani romb naa ay nit ñoo xam ni ñu ngi leen tegal ci seen kanam yàpp woo xam ni wu ñor xomm la nekk ci cin, ñu tegal leen weneen yàpp woo xam ni wu xasaw xunn la, ñorut, wu xasaw xunn la, ñu def ko ci cin lu salte. Waaye li ci yéeme mooy dañoo bàyyi yàpp wi nga xam ne moo ñor, ñu def ko ci cin lu set, Ñu bàyyi ko fa di lekk yàpp wi nga xam ne moo nëb, ñu def ko ci cin lu salte. Ma ne maa haulaai yaa Jibril? Qaala haada rajulu min ummatika takunu indahu almar'atu alxalaalu tayibu, fa yati imra'atan xabisatan fa yabiitu indaha xatta yusbix, walmar'atu taqumu min indi zawjiha xalaalan tayiban fa ta'ti rajulan xabisan fa tabiitu indahu xatta tusbix. Mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii nga gis nii ci sa xeet wi lay nekk, day am góor gu yor soxna, takk ko mu lew ko domm. Jàkka ja alxayri ñu ne diw may nañ ko diw ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, can gi nangam la, teewal nañ ko, seede yi ngeen seede ko, kilifa ndaw si ànd na ci sëy bi, condition yi tax sëy bi mën a dagan yépp remplir nañ ko. Kon bis ni ki tey seede leen ne diw mu góor, diw mu jigéen dagan na ko. Nga nekk ak soxna sa mu dagan la, nga bàyyi fa soxna sa dem di njaaloo, naan danga am ay séminaire, jóge ko Sénégal, jël billet ne cëpp menn réew ca Europe wala ca Amérique, jël hôtel, joxante fa rendez-vous ak jigéen, moom it mu ne cëpp, ngeen fekkante ca hôtel ba bokk sàmbur, présenté wu ne jëkkër ak jabar ngeen, ngeen nekk fa semaine wala ay fan, nga ñibbi mu ñibbi. Moo ne de Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne boo génnee ba gis jigéen ju la yéem, dellul ci sa biir kër nga xool sa soxna. Lu ne ci jigéen jëla yéem moo ne ci sa soxna. Yàlla mi togg moo xorom cin yépp, moom sunu borom tabaaraka wa taala. Deful fële xorom sum deful fii, deful fii xorom sum deful fee. Kon la ngay gisee jigéen xemem ko ba bëgg a séq ak moom, ngalawaay dellul ci sa soxna nga séq ak moom. Yonent bi mu ne kii di lekk yàpp wu nëb wu xasaw wii mooy ki bàyyi soxna su ko lew, mooy yàpp wu set wu sell wu ñor wële mooy soxna si ko lew. Yàpp wu nëb wii mooy soxna su ko lewul. Am na ci sa xeet wi góor ñoo xam ne dañuy am soxna bàyyi seen soxna dem di njaaloo. Mu ne ko noonu tamit lay amee jigéen joo xam ni am na jëkkër, jëkkëram tukki wala jëkkëram nekku fi, wala def nay pexe ba sori jëkkëram, dem seeti faram wum doon génnal démb, séq ak moom. Du jeex, ñaata jigéen a koy def tey? Ba fi sa boroom kër di jox sa bopp geneen góor gu dul sa boroom kër, ak a xeebu. Jigéen joojoo ka xeebu. Mooy sa jëkkër, mooy sa jëkkër, ak a bon. Te Yonent bi ba muy rañaani gis na jigéen ñoo gis na ñoo xam ni dañuy lekk yàpp wu nëb wu xasaw xunn wu ñorut, ba fi lekk ba fi yàpp wu bees tàq wu set wecc wu ñor xomm. Waaw, te loolu mu gis mooy misaalum góor ñi mooy seen jabar ak jigéen ñi mooy seen jëkkër. Loolu xeebu, foofu la dalee, foofu la yem. Nit naka la mën a njaaloo gor? Nu muy njaaloo? Ah, nu muy njaaloo gor? Waxuma jullit de, gor nu muy njaaloo? Rawatina nga dem ba am jabar di njaaloo. Yaa ngi bàyyi sa jabar Sénégal, mi ngi takk sërëm ba mu dëgër, ñu koy contrôler. Marché sax bu fa yegg yàggee ñu woo ko ne ko yàgg nga. Nangami at mi ngi toog di la muñal, takk sërëm ba mu dëgër. Yow nga nekk góor, nekk bitim réew, nekk ca lala neex, te sa jabar sañu la nekk ci li ko neex. Semaine oo semaine ak jigéen ji ngay fanaanoo. Ñaata jigéen nga xam fa nga ne ca bitim réew te sa jabar nuyu góor sax ñemewu ko. Yaa goree di yow góor gi def lu mel noonu.
Bu dee jigéen it moo ko def, yaa goree di sa jëkkër bàyyi la fi di wut lum la teralee, sa weer mosu la tardé, sa dara mànkewul, waaye lu la sa jëkkër yónnee nga séddoo kook safar. Wax nga sa jëkkër ne ko mënuma dëkk seen kër, utal ma appartement, ci laay gën a nekkee à l'aise. Sa jëkkër bëgg na la, bëgg lu la neex, mu utal la appartement, di la ko fayal weer wu dee, di la fayal ndox, di la fayal courant, boole kook sa dund. Lal ba sa jëkkër moom nga fay tëral geneen góor gu dul sa jëkkër. Subhaanallah. Loolu mooy misaal mii yenent bi gis ci ay jigéen ak i góor ñoo xam ne dañuy bàyyi yàpp wu ñor xomm dem di lekk yàpp wu nëb. Ndeysaan, aka doy waar, aka mata bàyyi xel. Abdallah, xoolal keroog bi ñuy dem di ko wutali soxna. Abdallah mooy baayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu romb ndaw sa di Fatima. Fatima ñaan Abdallah wala Abdul Muttalib ngir wéet ak Abdallah wax ak moom. Kete ndaw si fóore la, jàngoon na téere yi ba xam ne baayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sàngam lay labati yaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu toog di ko xaar. Ndaw si bi nga xamee ne Abdallah taxaw na ak moom, mu proposé ko boppam, te dama bëgg ñu séq sama catu kawaru bopp ba ci wewu tànk, yaay borom. Bu doon jamonoy tay la, mu ne ko yaay bañ. Abdallah ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ko ngir ñu séq, soo bëggee ma jox la alal judul jeex, 100 ciy gëlëm, 100 ci nàngam, 100 ci nàngam, waaye à condition que nga séq ak man benn yoon. Mbokk yi, déglu la Abdallah lam tontu ndaw sa. Daf ne ko amal xaraamu fal mamaatu duunahu fal xillu laa xillu fastabiinahu fa kayfa bil amri alladi tabgiinahu yaxmil karima irdahu wa diinahu. Allahu akbar. Mu ne ko bu fekkee danga ma bëgg a woo ci ñu def lu xaraam, dee wuute ko moo ma ko gënal. Ma njaaloog yow, dee wuute ko moo ma ko gënal. Bu fekkee ne danga may woo ci lu dagan, lu dagan doxul sunu diggante, na leer ci sa bopp. Waaw, fa kayfa bil amri alladi tabghinahu, lii nga ma wax di ko sàkku, naka la góor wala jigéen di mën a sàkkoo góor? Gis nga nit ku am dignité dafa aar deram ak diineem. Yaxmil karima irdahu wa diinahu. Gis nga sa ñaar yii muy sa der ak sa diine, danga ko war a aar ba dara du ko gàkkal. Nga naan mën naa la naa yegg ci yow, yow yaa xayadi. Ndeysaan, wàññi ndaw sa. Tey ana Abdallah ci jamono? Tey ana Abdallah ci jamono? Góor gu toll ci sa diggu doole di waxambaane, feebaroo, tëlewoo, ndaw su am taar, am alal, ñëw fekk la sa kër, fëgg, nga recevoir ko, mu mel nam war a mel, mel ni per, yor lam war a yor, proposé la boppam, yoroo soxna, yaa ngi wér, dara jotu la, nga rejeté ndaw sa. Ana gën góor tey moo am taxawaay boobu noonu léegi? Ana Abdallah tey ci jamono? Gannaaw góoray wuti, ana mook tey góor gu nu wut si? Gannaaw jigéenay wuti, ana mook tey jigéen ju nu wut si? Jigéen ju tollu ca ay atu sëy, jëkkër jafe la, nangami nangami at jëkkër jafe la, nga am alal ju dul jeex, am sa kër, góor gu rafet nga xam ko, joo bëgg nga xam ko, toog rekk mu seetsi la, nga ne lii de xanaa du muur muuraake la, mu ñëw wax ak yow waxu caaxaan, nga rejeté ko.
Ana jigéen jooju tey? Ma bàyyi leen ci ñaari leçon yooyu ba beneen yoon ci rañaan gi. Mooy li Yonent bi gis nii, ñii tiim yàpp wu set wii ba ko fi di lekk yàpp wu nëpp wu xasaw wii. Ana mu tey la Jibril firile Yonent bi loolu? Mooy góor gu am jabar ju ko lew ba ko fi dem di fanaanoog moom. Jibril nee na ba bët set, ba bët set, xataa tusbiha. Fanaanoog jigéen ba bët set, judul sa jabar te ba fi sa jabar. Fanaanoo góor ba bët set, judul sa jëkkër ba fi sa jëkkër. Nanu xalaat ci loolu. Ummatu Muhammad tey fuñ ci toll muy xeetu yonent bi, te Jibril waxoon na ko ne ci sa xeet wi la ñuy amee, ci sa xeet wi la loolu di amee. Yal na Yàlla gindinu. Foofu la ñu yem tey ci rañaan gi ba beneen waxtaan insha Allahu taala nu wéyalaat ko. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp. Di ko ñaan mu yërëm nu, yërëm sunuy ñaari waajur ak sunuy mbokk yi nu jiitu yépp. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminat wal muslimina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati ajmaina amma. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaaba annaar. Noo ngi ñaan sunu borom mu xëcc ñu jëme nu ci boppam, ñu nangu koo jaamu, fóot sunuy xol ba mu set, génne ci kéefar ak bokkaaleek naafeq ak iñaan ak moy, sol ci topp ak ngëm ak wéetal ko moom sunu borom tabaraka wa taala. Noo ngi ñaan sunu borom mu yombalal nu dund, dëkkuwaay, waruwaay, koddaay, defal nu mujj gu rafet buñ demee bay faatu ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci seen émission bii nu tuddee Jataayu Lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.